Est-ce que julli Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? War nañ ko wax nit ñi. Est-ce que Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? Waaw. Ce qui veut dire que julli ci boppam kenn farataalu ko, dañ ko sax. Yi ko xam ni sœur la ci man, Cheikh Tidiane Sy ko jur, mu bëgg a gëmloo nit ñi ni man yoruma lu ma Serigne Cheikh jox, te xamul ni fa ñu joxe Serigne Cheikh lañ ma joxe. Moo tax dootul sama baay, sama collègue la. Moom day as souci bu doomu Ayda Dem lay waxal, mu xam ni baayam moom lay baayam, mais man du sama baay.
Ci jëmm bi xol yi doon laajte, ah, kàddu yi sax de da koo jarul, ndax dama yaakaar ni si sa présence doy na ubbi xol yi fi teew ñépp nag. Bu fekkee am nañu wér, Yàlla nañu jëriñoo see kàddu tey ca na nga bëggee mu jëriñ leen. Yàlla na leen Yàlla may xàmmee buñ ko mën a dundee ci dundin gu gën. Ah, yaakaar naa sama baat bii de am na baat bu ko dàq. Kon nag ma yemale foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, kon ci ndigalu góor gi ñu bokk jàng fatiha, juróom-ñetti surutu Quraysh, falaxe ak naa salaatul fatih, ñu tijjee ko kon incha allah. Bismillah.
Ya Rasulallah. Ya naxwa alxaqiqiyin wa ya icraab allafd walkalimat.
يا مبتدأ الوحي ويا خبر الحديث. يا رسول الله، يا أيها الأول في الأسماء الآدمية والآخر في الصحف الأولى، صحف إبراهيم، الباطن في الكتب القدسية، توراة موسى أو إنجيل عيسى، والظاهر في السبع المثاني والقرآن العظيم. يا رسول الله، يا حارس الغار، يا راعي الحمام، ويا منقذ بيت العنكبوت من الوان. Kon nag inna awhana albuyuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun. Ya rasul Allah, ya israa al ard, xaytu asbaxat al ardu masjidan lilqiblatayn, qiblatin ثم وجه الله، وقبلة ثم أمر الله، ولله الأمر nag من قبل ومن بعد. يا رسول الله، يا معراج السماء، فلا السماء انفطرت ولا الكواكب انتثرت ولا البحار سجرت، لكن القبور كلها بعثرت، فانتبهت من ذلك أرواح الأنبياء والرسل، وقد سجد الكل إذ رأوك وقاموا. Moo tax bi aadamin marra Isa Yusufin wa Xanuuxin thumma Haaruna Muusa wal abi rahimi. Ya rasul Allah, fa haa hum ixwatuka al anbiya, ahum wuzaraau min ahlik am sufaraau li tilka alkawaakib? Faqad tamma tacyiinu Ibrahim safiran ala falaki Zuxal, wa tamma tacyiinu Muusa ala falaki almushtari, wa tamma tacyiinu Haaruun ala falaki almirriix, wa tamma tacyiinu Idris ala falaki alshams, wa tamma tacyiinu Yuusuf ala falaki alzuhra, wa tamma tacyiinu Ciisa ala falaki Utaaridd, wa tamma tacyiinu Aadam wa axiiran ala falaki alqamar. Wa likullin minhum buruujuhu almushayada, bal wa yawmuhu almawcuud, bal wa shaahidun wa mashhuud. Fassabt li Zuxal, walxamiis lilmushtari, walthulaathaa lilmirriix, wal ahad Lilshams, waljumaa lilzuhra, walarbaa liutarid, walithnayn axiran lilqamar. Kon nag bu ñu nee innahu shamsu fadlin hum kawakibuha, dinañ ko mën a dégg. Kon nag wa sallallahu alayka ya abal qasim alqurashi wa ala alika wa asxaabika altayibin altahirin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ah, tabaarakallahu, alluwa ji moo sorewul. Ginnaaw bi ñu nuyoo sang yi fi teew yépp, sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi, jiital ci sunu gan yi toog, surafa yi jóge fa ñu jóge, at mu jot ñu di ko ànd ak ñun. Wa tabaarakallahu, ah, ñi ko moomal seen bopp, comme ni ko oustaz waxe, jóge Touba ak Njaasaan ak sang yi fi des yépp, ñu ngi nuyu ñépp, di nuyu itam sunu délégation yi jóge Mauritanie. Fa tabarakallahu, waxtaan wi mën na bañ gudd sax, barkeelu rekk la. Guddi gi guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ñu miinoon mu daan toog ak ñun fii, muy góor gu tedd ga Sayyid Cheikh Ahmed Tijani. Wa tabarakallahu, jógu fi ba tey nag. Waaw, bu ma neexee sax ma ne mu ngi ci tànt bi. Waaw, kon nag waxtaan wi mën na bañ gudd. Xam na bokk yi di ñu xaw balaaq ndax changement yi xale yi ñoo moomee, ndax wàllu organisation ak yépp ci seen loxo la tegu léegi. Waxtaan bi mu ngi jëm ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama dul xam nag ndax ci cadre biñ koy indee, ndax lu nit ñiy nangu la wala déet, ndax di def di cadre boppam. Maanaam dañu commencé wax ni ya rasulallah, ya naxwal xaqiqiyin. Te baatu naxwu li ñu ci miinoon ci langue arab mooy firi grammaire. Kon nag buñ ne yonent bi mooy naxwul xaqiqiyin, est-ce que grammaire lay firi? Waaye bu dee ci wàllu yonent bi du firi grammaire, li muy firi mooy écran de pilotage. Écran de pilotage bi itam ñi ko soxla lu ñuy wuti, ñii alxaqaiqu rabbaniya la ñuy seeti, ñii alxaqaiqul muhammadiya la ñuy seeti, Ñii alxaqaiqul ilmiya almakshufa wa gayr almakshufa la ñuy seeti. Mu mel ni kon bu ñu waxee écran de pilotage, naam duñu soxla sax billet, mais fokk ñu soxla agrément. Loolu moo tax boo paasee baatu naxwu bi te muy firi grammaire ci ñi jàng léegi, di firi itam écran de pilotage ci borom xaqiqa, fokk ñu xam li yonent bi contrôlé lan la. Dafa bari lu firikat yi di juum, defe ni Yàlla bi muy wàcce téere yi ci asamaan bu ci ne daf ko boole ak waxam. Or que Yàlla waxul ñaari yoon, waxul ñetti yoon, benn yoon rekk la wax. La muy wax yépp it dafa am benn département ci lawxul mahfuz, mooy lu ñoo tudde lawxul aqlaami wal qaratis. Lu Yàlla mës a wax wala mu nar koo wax yépp ñu ngi ko regroupé ci département boobu. Mais li ci yéeme, gannaaw bi mu ko confié nuun wal qalam wa ma yasturuun, lan la yonent bi nekk ci biir département bi? Kon nag mosoon nañu jàng huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal batin. Xëy na ci ni ko sunu soxna bu jigéen bi woyee, huwa al awwalu fi nubuwa wal axiru fi risala wal zaahiru fi xuluqi al xasan wal batinu fi lmirathi al ilahi. Mais cette fois-ci yonent bi huwa al awwal fi al asmaa al aadamiya. Kon bu Yàlla waxee wa allama aadama al asmaa kullaha, yonent bi mooy taxaw. Bu dul moom aadama du man jariñoo asmaa yi. Kon nag wal aaxiru moo nekkaatit al aaxir fi suxufi al ula, suxufi Ibrahim. Doo ko yeggale nag naan wa Moussa, Moussa gay ñëwagul. Waaw. Kon nag moom yonent bi aussi moo nekk partenaire pour légitimer as-suxuf al ula, rawatina yi ñu sedd Ibrahim. Bu ñu ci jógee, moom sunu boroom, au lieu ngay indi ab zahir, da ngay tëb ab zahir dem ci al batin. Bu dee al batin dafa am ñaari tendance.
Tendance bu njëkk bi mooy bi ñu njëkk a wàcce ci al-lugha al abraniya, muy langue hébraïque. Boobu ñu wàcce ko ci yonent Yàlla Idris, astaghfirullah, yonent Yàlla Daawud, jox ko Zabuur. Ñu jóge ca, mu wàccewaat ci même langue bi, al-lugha al abraniya, mu wàcce ci ñaari téere bii ñu di ko tuddee Tawraat, muy Torah bu Muusa, bii ñu ko tuddee Injil, muy évangile bu Isa. Mu des nag question bu ñuy posé: lan mooy différence su Tawraat ak les 10 commandements? Parce que wax jaa ngi ci bari te ba léegi leeralaguñu lan mooy différence su ak Tawraat ak les 10 commandements. Dinañ ci ñëwaat. Waaw, donc kon yooyu la mujj a wàcce ci al-lugha al abraniya. Bi mu ci jógee, mu wàccee bu mujj bi ci lugha al arabiya, ñu tudde ko alquran, mu jox ko Muhammad. Mais naka la man demee rekk noonu kese kese? Gis nga, Yàlla bi mu wàccee al asma al adamiya ba noppi, dafay ñaan ñu defaat beneen relecture. Ci li mu denc foofu ci département bi. Buñ ko fi defee relecture boobu ba noppi, mu ñaan ñu corriger ko. Donc biñ ko corriger te jox ko Adama, mu nekk al asma. Adama xamul lu xew. Il fallait ñu dimbale ko mu xam asma yi lan mooy musammayaat yi. Ñu jóge ca, mu ñaanaat ñu defaat beneen lecture, corrigé waat, mu yëkkati jox Ibrahim, mu nekk as-suhuf al ula. Moo tax suxuf Ibrahim xëy na indi na woo Muusa, ndax aaya bee laaj loolu, mais Muusa nga ca kanam di ñëw. Moo tax yu jëkk yooyu commencé ci al asma ba mujj ci al musammayaat, jaar ñëw ci as suxuful ula, ñu ngi leen wàcce ci al luga suryaniya. Waaw, donc ñu bëgg a xam bi Yàlla defee façon boobu, parce que Adama dañ ko jox lu mu xamul lan la, yenn ko responsabilité bu nga xam ni ñor ga mu laaj, ñor ga nekku fa. Mais Yàlla bàyyi noonu ndax xam ni dana am ñu koy réparer si. Donc kon bi mu wàccee Zabour ci Daoud, te mooy al lugha al abraniya bu jëkk ba, li tax ñoom ñuy juum naan Ancien Testament ak Nouveau Testament, ñaari wàcc yooyu mu wàcc te di benn langue bi, te bii di interpréter li muy interpréter, te bële bokkul ak moom lu ñu wax. Comme les 10 commandements bi ko Yàlla di wàcce ci Muusa, Dafa fekk këram tas ba noppi. Donc jox na ko alwaax yi, mais xam na ni li mu war a servir du ko servir, ndax ku fa gëm-gëm gu ni tollu nekkatu fa. Looloo tax Yàlla mujj gi mu waxaat ak Muusa, ñu jox ko Tawraat. Loolu mooy tax Yàlla boo seetloo du wax ak lu dul yonent, wala loolu waxin la, parce que yonent ñemewul weddi Yàlla. Mais keneen ku mu mën doon, bu Yàlla waxul ak yow directement, bu la neexee nga weddi Yàlla. Gannaaw kon Tawraat bi, ñu indi Injil pour Isa ibnu Maryam. Gannaaw Isa ibnu Maryam ci Injil, yooyu yëpp ci al-lugha al-abraniya, muy langue hébraïque bi, ñu wàcce buumu yi bi ci al-lugha al-arabiya, mu nekk alquran. Mais avant muy nekk alquran, deuxième point bi dinañ ci ñëw ak yéen, ndegam Yàlla may nañu aafiya suba, ñu firil leen alfurqaan mooy lan. Est-ce que furqaan téere rekk la, wala dafa am fu muy firee téere, am fu nga xam ne daf fay firee arbitrage? Bu suba ñu waxtaane ko, ndegam temps bi dinañu ko may incha allah. Mu mel ni kon yonent bi incarné na kon yooyu wàcc yépp, texte par texte. Mais li lay jaaxal ba jaaxal la mooy ñaari baat: yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudaththir. Lan la fiy wut si? Xaw ma ndax sunu àlluwa moo sorewul, xëy na ku nekk ak ni mu koy dégg. Mais Yàlla dafa xool yonent bi mu tëdd ci lalu Xadija. Xadija jël mbàjj sàng ko, ndax situation ba xew ca grotte ba ak première révélation bi ko Jibril indil, tàngay ba mu ca jëlee ak jaaxle jaaxle ga. Xadija ci jigéen ci koo xam ni boroom këram presque doomam la, mu bëgg ko dalal, tax mu jël mbàjj mu sàng ko. Yàlla fekk ko fi mu sàngoo, ni ko yaa ayyuhal muzammil qum. Ñi ko dégg barewul, parce que def ni yonent bi li mu la sànge moo ëpp doole li la Xadija sànge, parce que man jël naa alquran def ko sa couvre-lit, jël sab'al mathani muy juróom-ñaari mbàjj ma sànge la ko. Looy soxlaati ku la sàng? Kon na qum. Waaw, waaw. Yonent bi xam ne am na loo xam ni jeex na. Beneen ba ca des mooy yaa ayyuhal mudaththir qum.
Yàlla ni ko waaw, ma def ne da nga gëm ni sama asma yi ma am yépp, tur yi ñu ma bàkke, te bu ca nekk sédd naa la ci, jël ci sama sifaat qudusiya yi sédd la ci, nga war a nekk exemple ci nit ñi. Est-ce que tëdd fii rek dina ko régler? Kon nag yaa ayyuhal mudaththir qum. Waaw, yonent bi war a jóg. Waaw, pour wax la ñoom seen dimension moo jaaxal ñëpp, parce que arab yi dañuy wax al asalib al madiya, di wax al asalib al jawhariya. Asalib madiya yi ci ku bëgg a wax li ngay wax fan lay jóge, ñu di la ko wax jaar ci xëtër yi ba jaar ci put gi ba ñëw ci gémmiñ gi, li ci làmmiñ yi war a def def ko ci, li ci tuñ yi war a def def ko ci, wa lisaanan wa shafatay. Kooku mooy asalib maddiya yi. Mais booba ba tey du ñu jàngal nit ñi asalib jawhariya yi, te moo di langage codé yi. Kooku ci yonent bi conjugué, maanaam conjugaison yonent bi ci wàllu naxwoom bokkul ak conjugaison yu grammaire yi. Te moo di ci biir julli gi, sëgg gi ngay sëgg ruko, jël sa ñaari loxo teg ci ñaari oom yi, sa làmmiñ moo wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, mais oom bi moom lu mu wax? Yooyu duñ ko wax nit ñi. Te normalement oom bi li muy wax moo gën di farata li làmmiñ bi di wax, te mooy subhaana dil mulki wal malakut. Loolu la oom bi di wax, làmmiñ bi soog a dabaatal ni subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, nga soog a sujjóot. Sujjóot bi moom itam langage codé la. Bala sa làmmiñ di wax subhaana rabbiyal aala, dana fekk jëbi bi muy sujjóot mu wax ni allahumma sajada laka kulli wa jumlati. Sama dara desewu la daraam, lépp yaa ko moom, ma di la ko sujootal. Loolu moom la jëbi di wax, làmmiñ bi soog a dabaatal ak subhaana rabbiyal aala. Boo fa jógee, parce que taxawaay bi kenn waxu ci dara, toogaay bi kenn waxu ci dara, parce que régulièrement ñaar yooyu nit daf koy def ci dundam. Kon rukkoo bi moo nekk lu tumuranke ak sujjóot bi. Boo paree nga toog nag ci biir toogaay bi, bi ngay taaye di jël sa baaraam di def nii ba yegg ci shahada bi, yëkkati gi ngay yëkkati sa baaraam boobu langage codé la. Mais lan lañ ci jublu? Ñu bare duñ ko firi, parce que ashhadu an la ilaha illa allah, mais ashhadu an la ilaha ji rek bala ngay yegg ci illa allah dañ lay wax ni la poison la. Jeex na, poison la. Waaw, ñu bari nag daf leen di tiitloo lu day ni ashhadu an la ilaha nga ni poison la, fekk illallah ji mooy antidote bi. Waaw waaw, Dara gaañul Iblis lu dul yem ci baat bu jëkk bi, fàtte baatu ñaareel bi, poison bi rey ko. Ka anna summa fi desami. Waaw. Donc yooyu yëpp langage codé yooyu ci asalib jawhariya yi moom la yonent bi di indi di ko jàngal nit ñi. Nga tëb ci julli gi dem ci koor gi, ñu ne la tàndarma bi lan la bi ngay doge, fekk langage codé la. Bi ngay jël tàndarma bi di ko sax di dog sa koor, lan la firi? Waaw, te mooy wa ala rizqika aftartu. Jeex na, loolu la tàndarma bi di firi. Mais buñ la ko waxul mënuloo ko xam ba mu jeex. Waaw, nga jóge ca dugg biir azaka, ñu ni la nga jël sa loxo dugal di ca la nga am di jox ko amul. Ñaari geste yi benn bu nekk lan la? Loxo biy dugal di génne li muy génne, ci ban tur la koy génne? Ak loxo bi nangu ñu jox ko, ci ban tur la koy nangoo? Moo tax ñu tudd sax baatu razaax, ni kiy joxe ci baatu razaax, mais déedéet, parce que razaax ëpp na nit, ci Yàlla rekk la xaj. Moo tax baatu mu'ti mooy jaadu foofu ci booy dugal sa loxo pour jël pour jox keneen. Waaye itam moom mi ngay jox muy tàllal loxo bi ci baatu shakuru ci lay tàllal loxoom. Tam shakuru mooy koo xam ni buñ ko joxee mu sant, buñ ko joxul mu sant. Nga jóge ci biir zakat bi, nga tëb dem ci biir aj gi, yaa ngay dem def tawaaf ca Kaaba ga, yaa nga sol say armal, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mais boobu yëpp intéressé wul sunu borom, bi ko intéressé mooy alxajju ruuxaani. Te alxajju ruuxaani doo ko amee ci Kaaba gi, yaa ko amee ci Safa ak Marwa. Donc booy def Safa ak Marwa, booy daw daw bu jëkk bi ci Safa, danga koy booleeg ñaanu Ibrahim: rabbi alladi xalaqani fa huwa yahdini, walladi huwa yutcimuni wa yasqini, wa ida maridtu fa huwa yashfini, walladi atmau an yaxfira li xatiati yowma ddin. Boobu moom ngay doxee Safa bi. Bu dee Marwa bi nag, boo ciy dee nekk, yaa ngi koy doxee yaa ayatuha nafsu almutmainna irjii ila rabbiki radiyatan mardiya. Waaw. Donc yu mel noonu ci langage codé yooyu ci la yonent bi di rawe ñu bare, parce que loolu Yàlla rek moo ko ko mën a wax, keneen mënu ko ko wax. Looloo tax boo seetloo ci baat biñ ko tudd yaa raay alxamaam, di ko tudd wa yaa munqida bayt al ankabuuti min alwahn, ndax inna awhana albuyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Daf lay jaaxal, parce que keroog bi yonent bi di gàddaay te dugg biir xaaru Xira, te mooy grotte ba, la tax waa Màkka mënuñu ko retrouver, ñaar rekk ci sécurité bi ñoo ko joué ci ñaar, mooy petax bi ak jargoñ bi. Mais boo leen tuddee nag petax ak jargoñ nag doo dem. Moo tax seen statut foofu la commencé changer. Dem nañ ci ba petax léegi médecin yi di yëg ni Bu ñuy mayee deret di jël bu petax mu ëpp doole jël bu nit, te ci barke boobu la ko jëlee. Li Yàlla wax inna awhanal buyuti la baytul ankabut, te mooy jargoñ bu dee lënd sa néeg nga jël baaraam nag def ko ni yàq lënd bi, dañu wax ne booba jargoñ booba bokku ca, parce que jargoñ la nii, mais daf doon protéger le prophète. Kon nag la mu tiisee foofu def ko muy këram, ku defe ne mën nga ko yàq kese kese, kon xamuloo fan la jóge, parce que keroog la jël adhésion jargoñ yépp ñu aju ci moom. Looluy tax bu ñuy wax masjidul qiblatayn, yaakaar na ñi dem Arabie Saoudite miin nañu foofu, ñuy wax ba jàkk ji amee ñaari xibla. Pourquoi? Parce que dafa am xibla bu ñu daan féete bu jëkk, mais dem ba yonent bi Yàlla yëgal ko ni ko mën nañu changer xibla bi, jóge ci masjidul aqsa ba ñu daan jublu di jublu léegi ci masjid al haram. Mais gis nga loolu ku ko déggee ci wàllu xibla kese kese rek doo dem fu sore. Moo tax bala nga koy yóbbu ci quatre murs, danga koy yóbbu jox ko suuf si yépp ba mu jeex. Suuf si la Yàlla nangul mu nekk masjidan lil qiblatayn, qiblatin thamma wajhullah wa qiblatin thamma amrullah, te walillahi al amru min qabl wa min baad. Waaw, loolu moo ci nekk. Kiy jullee te charte ñu ci moom ni ko jublul xibla, parce que julleetul pour xibla bi, dafay julli ngir Yàlla. Te fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Kooku doo ko wax wax xibla, parce que choisir na ba noppi. Kooku moo tax thamma wajhullah. Mais beneen xibla bi ci des nag thamma amrullah, te mooy ba ñu ñëwee ñoom yonent yi, parce que wax naa leen fala samaau nfatarat wala alkawaakibu ntatharat wala albihaaru sujjirat, te wala ma ne walakin alqubura hiya bu'thirat fantabahat min dalika arwaxu alambiyaai wa rusul. C'est très important. Xam nga yonent bi rañaan na fanweeri yoon ak ñeent. Mais benn bi officiel rek mooy bi Yàlla tudd ci suuratul Isra, parce que yi ci des yépp affaire complémentarité la woon pour moom. Mais dafa bari lu nga xam ni firikat yi moo tax muy laaj nag ñoom it ñu bañ a nekk ci programme télé yi rek di wax n'importe quoi, parce que bi gën a am solo ci alquran du tafsir, ta'wil la. Mais gis nga ta'wil bu dee ci borom xaqiqa yi lugatu shakk lañ ko tuddee, te mooy lu nit di laam-laamee Wóoragu ko. Tawil laa wax de, dana fekk nga jeexal téere yëpp. Kon nag tafsir du mat a wax. Mais fi leen di juumle, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu, waaye li nuriyahu min ayatina. Lu ca tegu, innahu huwa samiu albasir. Ñu bari li ñu leen di juumloo mooy innahu huwa samiu albasir, dañu def ne Yàllaa ko moom, te fekk Yàlla moom ko, yonent bee ko moom. Parce que li nuriyahu min ayatina la, comme yóbbu nañ ko ba foofa, lu doy noonu ak lay yëngu yëpp, bu nekkul samian basiran jaru ko. Waaw, moo tax Yàlla moomul samiul nag basir, yonent bi moo ko moom. Bi ci des mooy jiite gi mu jiite yonent yi ca Masjidul Aqsa. Lu tax yonent bi, bi mu sëlmalee, yonent yi jóguñu fay ràkk yi mu leen rawee? Lu dul mu sëlmal, ñu sëlmal. Te salli ala sajidin qabla al wara fa ala bi 700 amin rabbi allahu. Ñaata rakka la leen yonent bi rawee? Lu tax mu sëlmal rek ñu sëlmal te fay ñu li mu leen rawee? Parce que boobu julli bi intéressé wul Yàlla foofu. Symbole la woon rek pour ñu xam ni seen patron muy nii. Wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imaamu. Seen patron mu ngi nii et puis c'est tout. Mais rang gi ñuy rang nag ca kaw pour teeru yonent bi moo ëppal doole Yàlla julli gi ñu doon julli ci gannaaw yonent bi. Dof du ko xam nag. Waaw. Donc gis nga ni ko Maodo indee, Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, bi aadamin marra Isa Yusufin wa xanuuxin thumma Haaruna Musa wal abi rahimi. Ordre bi demeewul noonu, daruratu shi'ar moo tax Maodo waxe noonu, poème bi moo tax Maodo tegelee ko noonu, mais ordre bi demeewul noonu. Adama jiituwul, Ibrahim moo jiitu. Après Ibrahim, Moussa moo ca topp. Après Moussa, Haroun moo ca topp. Après Haroun, Idrissa moo ca topp. Après Idriss, Youssouf moo ca topp. Après Youssouf, Isa ibnu Maryam moo ca topp. Donc Adama moo mujj ci biir rang bi. Mais daruratu shi'ar moo tax Maodo indee ko ni ko indee: bi aadamin marra Isa Yusufin wa xanuuxin thumma Haruna Musa wal abi rahimi. Mais boo ko déggee na lu tax ni yonent yi toll yépp, juróom-ñaar yooyu rekk a fa nekk? Parce que juróom-ñaar yooyu la Yàlla nommé ambassadeur ci guddi googu. Ñu bari yu duñu seet yooyu, mais fan la leen Yàlla nommé ay ambassadeur? Du ci àdduna bi fii, du ci suuf, kaw suuf si. Ñu ngi leen nommé ca ñu dem ca planète ya. Waaw, moo tax fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha, noonu nga koy déggee. Waaw, nga gis ñu nommé Ibrahim Ci falak bi ñu tudde Zohal, muy Saturne. Fa lañ ko nommé ci guddi googu. Ñu jógee ca nommé Moussa ci planète bi ñu tudde Al Mushtari, muy Jupiter. Ñu jógee ca nommé Haroun ci planète bi ñu tudde Al Mirrikh, muy étoile Mars. Ñu jógee ca nommé Idriss ci jant bi, muy le soleil. Ñu jël Youssouf nommé ko ci planète bi ñoo tudd Az-Zuhra, donc mu nekk Vénus. Ñu jógee ca nommé Isa ibn Mariam ci Utarid, mu nekk Mercure. Ñu mujjee Adam. Adam moo nekk ambassadeur bi ñu nommé ci weer wi, parce que nit mooy jariñoo weer wi moo tax. Donc ci biir loolu, wa samaai daati al buruj wal yawmi al maw'ud wa shahidin wa mashhud. Ñi koy dégg barewul. Yàlla moo giñ ci asamaanam ni ak astre yi ci nekk. Am na ñuy wax les zodiaques, mais les zodiaques dañu xaw a borom horoscope yi ñoo ko soxla. Mais astre yi pour ñoom yonent yi mooy seen satellite. Wal yawmil maw'ud mooy yonent yi ñu nommé yëpp, kenn ku ne am nga sa jour d'évaluation, mooy al yawmul maw'ud. Bi ci des mooy wa shahidin wa mashhud. Planète bu ci nekk Yàlla wutal na la malaaka bu nga xam ni témoin à charge la ak témoin boo xam ne à décharge la. Donc et chaque jour kenn ku ne da nga am sa jour bopp. Waaw, ñu jël altine jox ko Saturne. Astaghfirullah, samedi la bëgg a wax. Waaw, samedi jox ko Saturne. Jël alxames jox ko Mushtari te mooy Jupiter. Ñu jël talaata jox ko Miriix te moo di mu nekk étoile Mars. Ñu jël dimanche jox ko jant bi te mooy bi Idrissa yor. Ñu jël àjjuma jox Vénus. Jël àllarba jox ko Utarit te moo di Jupiter. Ñu jël altine ju jox ko weer wi, Aadama féetewuloo ko. Chaque jour yooyu kenn ku ne ak sa jour d'évaluation. Kenn ku ci nekk ba jotee, malaaka yi nga xam ne ñoo nekk shahid ak mashhud danañu def situation bi nekk ci planète bi, def rapport bi jox ko yonent boobu, mu def synthèse bi yónnee ko yonent bi, parce que mooy albarzaxiyatul kubra. Pour wax la responsabilité am ni mu toll, xamuñu ko sax, ndax ku dem ba planète yooyu yëpp, parce que tubaab yi ak scientifique yi li leen sonal mooy ñàkk a xam yooyu. Buñ ko xamoon ba léegi tugal nañu àdduna, mais Yàlla def leen ko nëbb, yonent yi rek ñoo xam lu fa xew, parce que ña fay dund ku dul Yàlla mi leen bind ak malaaka yooyu yore seen mbir, xamoo lu xew. Am na ñu fay dund comme ñun, mais ñun duñ leen gis, comme ni mu la wóore ne ay jinne ñu ngi dund fii te ñun duñ leen gis. Foofa itam la même chose, Mais dara du fa jóge te shahid ak mashhud signé wuñu papier yi, fekk ñu def synthèse bi jox ko yonent bi ñu nommé ambassadeur foofu, mu def moom itam synthèse am jox ko yonent bi, parce que al barzaxiyatul kubra yonent bi Yàlla daf ko nommé ci premier degré, nommé ko ci deuxième degré, nommé ko ci troisième degré, yépp mu jël autorité yëfu jaamur. Waaye xam-xam gi mu xam rek ni asra bi abdihi, baatu bi abdihi doy na ko. Waaw, xam na ni pour Yàlla jaam rekk la, du leneen. Lu tax Yàlla jox ko autorité yooyu yépp? Boo déggee ñu ni la moo nekk albarzaxiyatul kubra, xam nga barzax mooy lépp loo xam ni dafa dox diggante ñaari étape wala ñaari monde, loolu mooy barzax. Moo tax boo jógee fii faatu sax ñu denc la ci bàmmeel bi, foofu la yaram bi di yem, mais la ca des ma nga ca beneen monde ba, foofu beneen barzax la. Waaw, de telle sorte que nag ci wàllu par intermédiaire, ñaari intermédiaire moo am. Intermédiaire u barzax bokkul ak intermédiaire u furqaan, mais bu subaa dinañu ñëw ci furqaan bi incha allah. Waaw, donc xaybul xuyub ak li ñoo wax al xaybul maskuutu anhu, xoolal loolu, parce que xaybul xuyub la nga fay mën a amee jóge ca dugg ci domaine réservé bu Yàlla, la cay des barewul. Looloo tax ñu tudd ko xaybul xuyub, moo tax la fay xew bul ko jëm interpréter, parce que du lu nit di xam. Yonent bi ñu ko xam itam ci deuxième degré bi lañ koy waxee sax na ci jàpp njàmburam, te mooy al xaybul maskuutu anhu. Lu mu fa xam dañ ko naan tëjal sa gémmiñ, bul ko wax. Waaw, donc yi nga xam ni moom la nit ñi mën a xam tey, boo demee fu mel ni Ndar, diggante géej gi ak dex gi li leen séparé ñoom ñaar ba benn bu ne du dugganteeg morom mi, beneen barzax la. Moo tax foofu ñu koy tudde majmaul bahrain. Donc cycle yooyu nag benn bu nekk yonent bi ak la mu ca doon ak lañ ko ci sedd. Waaw, bu ko defee yooyu yëpp benn bu ci nekk xam ngeen ci gannaaw tudd nañ fi le 12 août, wax ne am na juróom benn planète yu nga xam dañu aligné ñoom juróom benn yëpp. Te presque lu mel noonu géej naa am depuis 77 ans. Ñoom ñu def ko événement, ñoom scientifique yi am na ñu mu jaral ñu dagg ay billets d'avion, ñii dem Espagne, ñii dem feneen, pour surtout gannaaw bi loolu amee ci suba gi dafa waroon am éclipse solaire ci ngoon gi, te xëy na ku nekk côté Espagne yaa koy gën a gis que ku nekk ci beneen côté. Ñu dem fa yóbbu seeni télescope ak yépp, ak xoolal niñ ko defee événement di soow pour benn éclipse solaire rek. Mais li jaaxal nit ñi mooy jant bi ni mu ëppee weer wi. Kon lu tax mu man ko couvrir noonu ba kenn dootul gis darey jant bi? Loolu mooy li jaaxal ñëpp. Fekk question de distance la, question de distance la. Fa jant ba nekk sori na sori waay bu nga xam ne weer wi moo ñu gën jege pour mu mën ñu fàttal sunu gis jant bi moo gën a yomb. Loolu nag lañ lay wane nitu Yàlla yi aussi seen diggante ak seen borom.
Parce que fa Yàlla nekk sore na. Nit ñi itam fi ñu nekk presque mook weer wi ñoo tolloo. Pour ñu am distance bu ñu mën a gis li ñu war a gis du yomb. Waaw, loolu moo tax jàng yu mel noonu, gis nga, mu ngi sonal ñu bari ci alfarqu bayna taklifi wal amr. Est-ce que julli Yàlla def ko farataal wala def ko santaane? War nañ ko wax nit ñi. Est-ce que Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? Waaw. Ce qui veut dire que julli ci boppam kenn farataalu ko, dañ ko santaane. Parce que li Yàlla di santaane, malaaka yi la koy sant, parce que ñoom du ñu dindi virgule ci li mu leen sant. La yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Bu dee ci wàllu jullit nag, taklif bi dañuy xaar ba mu wóor a ni yu war a daje yëpp daje na ci yow, xel mi daje na, xol bi daje na, conscience bi daje na, say âge yegg na ca, Yàlla soog laa sant. Di seet ba xam lu mu la jaral ak lu mu la jaralul. Et puis c'est tout. Waaw. Ba tax na yonent bi kon yooyu ñu tudd ci planète yi, xam nga am na lu ñu tudde les trous noirs. Xam nga ñun fii ci sunu marché yi dañuy wax naan marché noir. Demal Pikine wala demal nangam, am na fa marché noir, li nga bëgg a jënd mën nga ko am ci njëg bu nga xam ni doo ko mën a am ci boutique yi nga xam ni boutique yu normal la. Mais planète yi ci seen bopp ñoom itam dañoo am seen marché noir, ndax ñoom itam dañu soxla ay matière noire. Te moo di planète yi nga xam ni dañu exploser wala beneen planète dal ci seen kaw, parce que boo xoolee weer wi, impact yi ci am, maanaam li ñoo tudde léget léget, dama gaañu ci sama tànk bi, dama gaañu fii, dama gaañu fee, mu def léget bi. Weer wi itam am na ci léget lu mat 300 000, ndax comète yi dal ci kawam ak astéroïde yi dal ci kawam, wàññi nañ ci li ñu mën a xam ñoom scientifique yi lu mat 300 000 yu dal ci kaw weer wi, te bu daloon ci kaw suuf si rek ñu alku. Ndax benn bi ci mas a wàcc ci kaw suuf, gis ngeen la mu def dinosaures yi. Mais trou noir yooyu ñu di leen tudde ay marché noir. Da ngeen defe ni c'est comme ni ay accident de amee, ngay gis ñuy dem di fekk oto yi accidenté, ñuy dajji yenn pièces yi di ko yóbbu seen atelier pour di ko noddanti pour defal ko beneen oto. Mais ñoom itam foofu marché noir bi day am ci ñoom. Bu ñu duggee ci biir trou noir bi, dañuy demander pour seen débris yi nga xam ni moo fa des ak yu yeneen planètes yi, mais ñu may leen pour ñoom ñu recomposer seeni planète. Bu ñu paree génnaat, mais bu ñu génnaatee du ñu nekk ci même position bu ñu nekkoon. Loo tax jamono bu ne Yàlla def extension. Scientifique yi loolu moo leen jaaxal, lu tax univers bi di mel ni luy gën di yaatu, di gën di dem yoonam, te xamuñu li koy def lan la. Fekk Yàlla moo koy defal boppam. Boo bëggee comprendre da ngay dellu ci fala uqsimu bi mawaqi an nujum.
Wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. Donc ci yooyu ngay mën a jàngee Yàlla changement yi muy def. Te li ci yéeme mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci lenn lu nga xam ne dana koy échappé, parce que d'accord, malaaka yi ak seen compte rendu, mais moom itam ak compte rendu boppam, parce que mooy seen njaatige. Waaw, bu ko defee kon yooyu nit ñi di ko seetaat, di ko jàng tuuti par tuuti, mooy comme li góor gi waxoon ni boo dee wër nit ñi naan diw daf ma bañ, diw daf ma bañ, ne na te fekk na service bi mu la rendre yëguloo ko, parce que nee na képp ku la bañ bu dee 10 nit, Yàlla dogg na ci lépp lu mu julleeti, Yàlla jël ko jox la ko, te yow doo ca sonn. Lu mu wor noonu, lu mu dem Màkka noonu. Donc possibilité yi ci façon yi muy amee dafa bari. Bu ko defee ci gàttal, xëy na complément bi suba ñu jox leen ko ci Alfurqaan, côté bi mu nekkee téere ak côté bi mu nekkee arbitrage yi Yàlla di arbitrer yan la ak lan la ci nit di sentir. Waaw, ak it Alquran nan la nekkee référence pour que yooyu yëpp benn bu ci nekk bu ñu delloo ci moom mën a am solution ci problème yi lan la, dafay am solo. Waaw, ba tax na ñu ngi sant Yàlla di tëbb ci góor gu tedd googu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cëram rëy na rëy goo nga xam ni ku ko wax lépp sax nit ñi duñ ko xajoo ba mu jeex, ndax moom ci boppam sax yëf yi dafay dem ba lëjal ko, xatal ko aussi. Waaw, moo tax werante yi di bare. Loolu ma leen wax rekk ci département yooyu, parce que ci seen jëfandiku ñoom boroom xaqiiqa yi, xam nga am na lu ñu tudde ci sunu naxwu yi al mubtada wal xabar, ñuy tudde ko sujet ak attribut, mais ñoom ci boroom xaqiiqa yi dañ koy amal seen bopp, te moo di seen mubtada wax yu lay doon. Loolu tax seen mbir garaaw. Seen xabar xadiis lay doon, te xadiis bi mën na nekk xadiis qudusi comme mën na nekk xadiis nabawi. Mais li leen jaaxal ba jaaxal leen mooy lu tax yonent bi bi mu ñëwee xuruful atfi yi ñu miin yépp dañu daw rekk song ko. Lu tax ñu song ko? Moo di lu Yàlla pare ci boppam rekk, bu dee am na kum cay teg yonent bi lay doon. Wa atiu llah Wa atiu llaha wa atiu rasul. Noonu mu koy toppe benn par benn. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Façon yu mel noonu kenn xamul ni mu day ci Alquran. Bu ko defee yonent bi, li ngeen di jàng ci seen Jawharatul Kamal, te moo di département boobu bi ci gën a yéeme mooy li ci góor gi doon wax ni du jaadu nit dëkk fu nga xam ni moo nekk markazul fuhumi wal maani ba noppi di am lu ko réerati. Nit ñi dañ ciy juum. Daf may dal fan yi, daf may xaw a choqué tuuti. Dama gis sunu mbokk mi Abdou Aziz Mbaye bi faral di wayal ñoom Serigne Mbaye Sy Mansour. Bis mu ciy attirer attention waykat yi mu nekkal. Ma gis bu yëkkatee way bi, bu ñu dee aw, mu yëkkati loxoom di leen def nii pour calmer leen. Mais li ma ci comprendre mooy li góor gi doon wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko dee way, way ko ca xaalam moom, waaye bul ko waye ci sa xaal yow. Waaw, parce que boo ko wayee ci sa xaal rek da ngay écarter, te kon da ngay dugal lu ci bokkul. Bu ngeen seetloo bés may wax lu mel noonu, dafa xaw a soj de. Waaw, te moo di ci même way yi ñuy way ci sunu cadre daayira sax, ñuy ñaan nit ñi di seet baat yi, ndax fan yi passé yëpp damay seet burdu yi dafa bare, ñëpp a ngi burdu léegi. Bon, aayul, yonent bee ko moom, mais est-ce que yonent bi la ñuy wayal? Waaye kenn ku ne sa bopp nga bëgg a feeñal, te loolu itam lu jara seet la. Loolu moo tax dama am baat bu ma wax ci sama waxtaan bi fi njiitu réew mi ñëwee, te ma wax ko ni ko jóge ga nga jóge ca kilifa yi ba ñëw fii. Ma dégg nag ku bokk ci famille bi réel wax bi ni parce que baat bi ma wax ni jóge gi nga jóge ca kilifa ya. Ma gis ni ni mu ko interprété dafa déggul, parce que Maodo amul benn sëtam buy xaleel. Waaw, Seydil Hadji Malick ñéppam ay kilifa lañu, même kiy nàmp. Waaw, loolu tax li góor gi waxoon ni ki daje woon ak moom naan ko ndax yow ndax cheikh mu mag ma lañ la tuddee, nee na man ko ndax cheikh bu ndaw dafa am. Xam nga yooyu yëpp ñàkk a xam lu xew Gis naa ci fan yi koo xam ni sœur la ci man, Cheikh Tidiane Sy ko jur. Mu bëgg a gëmloo nit ñi ni man yoruma lu ma Serigne Cheikh jox, te xamul ni fa ñu joxe Serigne Cheikh lañ ma joxe. Moo tax dootul sama baay, sama collègue la. Moom day as souci bu doomu Ayda Dem lay waxal, mu xam ni baayam moom lay baayam, mais man du sama baay, sama collègue la. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee kon nag ndey as soxna Astou Kane, damay wax ni amul chance, parce que njabootam yi ko tudde doom yépp, ñiñ ko tudde booy seetlu waa mbedd mee leen tane. Gis naa ci gannaaw ku ca def benn plateau, mais xam nga jigéen liñ koy doyee bu dematul lu dul di xëccoo góor ñi microphone, mais jaratu ko, jaratu ko. Jigéen am na leneen luñ koy doyee lu dul xëccoo góor ñi ay microphone. Waaw, ba tax na kon nañuy tey ci yu bare. Te benn nit daf ma wax, nit kaa ngi ci biir tant bi, mën naa tudd turam waaye du ko jar, te wax bu garaaw la wax, ni ma bu fekkoon ni réew mi dañu soxla troupe théâtre, ma ni ko am, mu ni ma jarul ñuy dem feneen pour wuti fa ay comédien, parce que comédien yi ñu soxla yépp mu ngi ci seen biir famille. Xam nga wax bi garaaw na, c'est un peu choquant, mais lu jar a seet la. Waaw, ba tax na ne nit ñi di tey tuuti. Waaw, tey seet yi ñuy wax ak sortie yi ñuy def, parce que li ñuy xam ñun buñ ko waxee àdduna day tukki. Xam nga ki naan sëñ Cheikh bi muy wuy ji boroomam, waaw, sama waa kër yaay rek ñoo fa nekkoon. Waaw, li ñu def Serigne Cheikh ba mu dem lan la? Duñ ko wax, te pourtant ca biir kër ga la amee, te sëñ Cheikh ama ko wax ni ma Moustapha bul nangu mukk ñu def ma, ñu def la ni ñu ma def, te moo di am isolé ma ba pare empoisonné ma. Pour wax la ba tax na léeg-léeg nga obligé nit mu wax lu mu bëggul woon wax, fekk da nga dugg ci cadre boo warul dugg. Bu ko defee kon nag Seyid Cheikh, yaakaar naa bu ngeen fàttali ko ca gannaaw wax naa ci ak yéen keroog bi wasiya bi ñëw te kenn jaru ko ci moom. Te mu di ma poser question nu papier yee demee, ma di ko wax papier bu ca nekk ak la ca nekk ak xattu nuuraani ba ak yépp. Mu ne ma man dey biñ may nommé yooyu lañ ma joxoon. Ba tax na bien sûr yëfu tukulóor xaw na ko jàpp. Loolu mooy tax nit ñëpp a ngi ni tekk nag ci tant bi, parce que bu leen dramatiser.
Waaw, lu ma xam lay wax. Waaw, te am na ci loo xam ne sax duma ci yegg ndax ñi ko war a dégg nekkuñu fi. Waaw, bu ko defee kon nag c'est très important mooy wax bi leen capitaine waxoon ci jamono bisu Laylatul Qadr bi. Waaw, dafa bari yu nga xam ni argument yi ma ca am dafa bare. Te gis nga bu wolof yi sincère woon dana baax. Te mooy ñu ngi def gàmmu fii ci course bi. Kan à part sunu njabooti bopp yi, kan moo fi sant si? Def nañ seen groupe, ña nga fa di def seen comédie. Xëy na ña ca nite ñu ngi jaar ci suuf di wax ak man. Am na ñu koy sedd fii ci barab bi, foofu laay yem, duma tudd tur. Ba tax na kon nag bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, donc am na lu nga xam ni pour mu yomb leen du am problème. Waaye itam nit du am kilifaam te sa kilifa gënul bosom. Pas-pas bi mu amee it amuloo pas-pas bu ni toll. Ña mu bokkal tarbiya di sonn suba ak ngoon, yow amuloo mbooloo bu toll noonu. Coono ba muy daj ci wàllu gëstu ak xam-xam, yow toujours répétition ngay def ci li nga waxoon. Kon nag respecter li nga yor rek, comme bàyyee na la ko te du xëccoog yow, yow itam respecter ko li mu yor te nga bañ dugg ci biir cadre am. Waaw, parce que li ci des pour yëf yi leer bareetul. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu fii ak incha allahu jamono bu néew dana bari lu leer incha allah. Bu ko defee kon li may ñaan rekk mooy yéen ci niveau al mustarshidin wal mustarshidaat, liñ leen xamee woon te mooy wàllu dal ak wàllu discipline. Maa ngi koy waxtaan ak capitaine ci suba. Il faut que quand même ngeen gën koo yokkaat. Koo bokkalul rekk bokku leen. Waaw, bu ko defee respecter seen yi ngeen li ngeen yor du tere am ouverture. Ku ne ngeen fonkal ko la mu am te du ngeen ko ñaawal. Ñun itam ñu ànd ak yéen di leen accompagner. Ku mu neex nag ci réseaux sociaux yi, bu la neexee nga commenter, wax lu la neex. Ku mu sant si itam bu la neexee nga tontu. Mais ku sant si ku fi tontu nag, bu ma jëmee ca fa gën a kawe, boya boo nga xam ni tu es responsable. Waaw, waaw. Ba tax na kon nag ñun ñoo am orma gu dey ni bàyyi noonu rekk yépp di rafet. Bu ko defee nag kenn ku ne yaa xam la nga tànn lan la. Ñun amuñu benn regret Ci li ñu nekk, fa tabarakallahu, ñu ngi sant responsable yëpp, kenn ku nekk ak façon bi ngay taxawee. Ñu ngi koy suivre fan yi yëpp. Fa tabarakallahu, gis naa ci benn njaboot sax mu nga am lu ko metti, di wax ni affaire portable yi, def gi ñuy def bu ñu commencé liggéeyu course bi rek, di ko filmer, di ko génne ci TikTok yi, mu ni moom rafetluwu ko. Et parfaitement raison, ndax discrétion itam baax na. Waaw, nit ku nekk la ngay liggéey, nga liggéey ko ba mu sotti, lu nit ñi xam ñu soog koo xam. Moo gën minute bu nekk nga bëgg a wan naan fii la toll, jaru ko. Waaw, bu ko defee rek, discipline boobu, calme boobu, bàyyente xel boobu ci seen biir, ñun itam ñu di leen accompagner, incha Allah. Ko ci xam ni nag li ma wax daf la déranger, comme ni ko góor gi waxe woon ci benn waxtaanam, ni wolof ku tooñ la xam, mais xamul ku fayu. Waaw, ku bañ ku tontu, bul tooñ nit yi. Waaw, parce que wax yi dafay bare, surtout ñaari nit, Ndey Asu bu Ayda Dem ak Ndey Asu bu Abdou Aziz Sy, ñaari yi seen wax dafa ëpp te nañu noppi, parce que buñ ma wax loo foofu rek nag lay yem. Waaw, bu ko defee kon nag, pexe amul, kenn ku nekk yaay xam noo dégg yëf yi. Maa ngi dégg mbokk ma la Hadj Mansour Diop, journaliste, mu di ko wax ni na nit ñi tey ci commentaire yi te di def ndànk, ndax am na koo xam ne dimension ba muy waxee, ku yebu di ca teey, ndax du wax lu mu xamul lan la. Waaw, bu ko defee kon nag, na ngeen ma ko baal, xëy na jikko tukulóor ji moo ñëw. Waaw, waaye itam nag góor gi daan na toog fii tàng jëpp, wax li mu bëgg a wax yépp. Kenn ku ci nekk, waxuma la da nga koy nangu, waaye da nga koy tàccu boole ci. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw. Maanaam lii may wax xam naa ko, parce que Mansour a nga ca Paris, tàng ga mu tàng sax moo ma gën a tàng 100 000 yoon. Ma ngay waaj boppam ni day ñibbisi, parce que li mu dégg dafay defe ay kaf la. Ba tax na fontu baaxul. Waaw, gis ngeen su fi dem, soxna soosu li mu liggéey kenn mënu ci dara. Waaw, waaw, ku ko bëgg a dab nag, coow lee bare rek. Waaw, mais kenn du ko dab fii nii. La Abdou Aziz waxoon ca dëjëm ni du mënuma wax ni du fa fekk ku ko gën, waaye ku ko gën dootu ko fa fekk. Waaw, waaw, waaye tàccu leen waaye. Bi ci des nag mooy may naa leen ndigal, ku fi waxati rek dem leen ba ci juróom-ñaari maamam ak ku mu doon nag. Waaw, waaw, te am naa ay éléments yu nga xam ni bu ma jógee ma jox leen ko. Waaw, waaw, bu ko defee kon nag, waaw, noonu la demee.
Nañu ma ko baal, waaw, nañu ma ko baal, parce que boobu ba tey yaa ngi ni patt rek, ñuy téléleli di dugg ak génn, di wax ak waxaat. Nañu def très attention, waaw. Am na ñu nga xam ni valable ñu de, waaw. Comme valable ñu rek, nañu tey rek, waaw. Bu ko defee kon nag noonu lay demee. Xëy na bu subaa incha Allah ñu waxtaane li ci des ci wàllu Furqaan, nekk gi mu nekk téere ak nekk gi mu nekk arbitrage. Li Yàlla di arbitrer lan la ak lan la ci nit ñi mën a jariñoo. Yooyu bu subaa, ah, tabaarakallahu, ñu yeggale waxtaan bi. Dafay am nag lu may ñaan sama mbokk mii di Moussa Gueye. Dafay nekk nit bu sensible. Bu may waxtaan yenn façon wax yi, dama koy gis mu mel ni ku ñoggoral. Waaw, ma bëgg mu bàyyi ko nag, ndax dafa am loo xam ne booy féete da ngay féete wa ngay féete nag. Waaw, maslaa gi dafa doy. Waaw, gis nga bërki démb rek bi nit ñiy wax ci affaire turu Serigne Cheikh, ndax daf koy indaale. Yaakaar naa yaa ngi cay def émission di ca wax ak soxna bu jigéen boobu. Waaw, di wax ne la nga ca am comme argument, El Hadj Abdou ko wax ca ziar général ca salu Sëñ Babacar. Waaw, parce que nit ki am na loo xam ne bu jotee nag doo ko rus, da ngay wax li nga xam et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee góor ñi taxaw, jigéen ñi taxaw, ñoom Fatima, ñoom yaay, ñi ci des ñëpp, kenn ku ne na jël responsabilité, parce que femme dévouée pour la cause du ay rek yowmul mursid kese kese. Am ngeen yeneen responsabilité yu nga xam ni war ngeen ko def face. Waaw, ndegam ña ca des ñooy rey seen bopp pour bëgg a jot ci ñun, yéen itam am leen fayda. Waaw, am leen fayda. Te ñu bari ñu ngay daw di ñëw ci man nii naa leen jàppale ci seen fondation, te pourtant fa ñu bokk la ñu bokk. Waaw, ba tax ne kon nag na ngeen taxaw rek, ngeen jël seen responsabilité. Ñun itam lu ñu mën jàppale leen, ñu jàppale leen. Capitaine bi la même chose, ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi jël yeneen i disposition pour rek yëpp ñu réorganiser ko à notre façon. Bu ko defee ñëpp dox li ñu war a dox. Waaw, bu ko defee bu ñu jógee même course bi. Waaw, maa ngi def benn reproche sax barki démb ci meeru Tiwaawoon, ndax dama gis keroog bi Jomaay di ñëw, moom ànd na ci délégation bi pour dem bi ñuy seeti Serigne Mbaye Sy Mansour. Dama gis ni moom meeru Tiwaawoon bi, bi ñuy ñëw sama kër ñëwul. Waaw, ma xam ne nag élection yaa ngi ñëw, élection municipale yi, na ngeen pare seen bopp pour municipale yi incha Allah. Waaw, Ablaye Ndiaye ngal gu mu ngi yóbbante di wax, waaye gisaguma ko. Bis bu ñëwee ba ma xam ñun ku ñu boolewul ci sa bopp rek duñ la boole ci suñu bopp. Waaw, et puis c'est tout. Jarul ngeen koy laq-laqal, jarul ngeen koy nëbbatu. Waaw, c'est le moment ou jamais. Waaw, waxtaan naa ci capitaine bi, jël nañu suñu ay matuwaay, ñu ci war a collaborer yëpp dinañ ci collaborer incha Allah. Waaw, bu ko defee kenn ku ne xam li mu war a xam, jeex na. Dégg naa sax ñu ciy interpréter ci yenn plateau yi naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi, lu tax seetiwul Moustapha. Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout. Waaw. Et puis c'est tout. Parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu ma ko defee ba àdduna yëpp xam ko ba noppi, nga xëy xëy mel ni ku ko ignoré di dof doflu, may ma toog di la xool rek. Waaw, et puis c'est tout. Ba tax na kon nag jógewul ci moom, ci man la jóge. Capitaine nag nii xam na ci dara. Pape Cheikh bi moo yónnee ni ma Sonko def la bëgg a seet si, ma ni capitaine duma ko recevoir.
Et puis c'est tout. Waaw. Jomaay nag li mu war a dox, dox na ko. Te du bu leen defe ni keroog ci visite bi rek, déedéet. Depuis booba mu ngi koy dox. Waaw. Waaw. Ñëw na ay yoon, seet si na ma ay yoon, yónni na ay émissaire am pour ñu waxtaane wàllu réew mi. Réew mi rek, te ay affaire parti intéressé wuñu. Waaw. Naka la ñuy def ba réew mi marché, ñëpp jot seen wàll, loolu rek moo ñu intéressé. Li ci des yëpp ñun ça ne nous dit rien. Ndax bu dee parti rek, gisuma parti bu fi gën a organisé PUR. Waaw. Waaw. Ba tax na kon nag jël leen seeni matuwaay, yéen Moustarchid yi laa wax. Waaw. Am leen ci respect pour tout le monde, mais ku xamul boppam nag, wax leen ko juróom-ñaari maamam, et puis c'est tout. Waaw. Waaw. Bu ko defee noonu rek demee. Moussa Gueye, boo jógee nga wax ko ñi koy bañ a dégg ñëpp. Waaw. Ni leen Moustarchid yi jël nañu seeni matuwaay. Waaw. Bu ko defee rek, ku bëgg sa jàmm def jàmm, ñu def jàmm, et puis c'est tout. Waaw. Loolu rek laa ni woon ma wax ko bu ñu ñëwee. Loo tax ma gàttal waxtaan bi. Waaw. Bu subaa xam naa maa ngi gis ñoom yaaya ngi ree rek, xanaa dañ naan waaw kii moom xanaa révolutionnaire la. Waaw. Waaye rek fekk na déedéet, nit ki dafay am fu muy toll, day passé yi mu nekkoon. Waaw. Ba nga bàyyi ko rek mu dem fa mu jëm. Waaw. Bu ko defee rek ku koy war a accompagner nga accompagner ko. Du dëgg. Waaw. Bu ko defee loolu mooy waxtaan bi ci résumé bi. Xëy na Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud mu ngi insister bopp ba tey pour bëgg ma ñëw Touba. Waaw. Sëriñ Muntaka sama maam la, sama baay la. Fa tabarakallahu, ku am ñeewant la, ku am taxawaay la. Te lu ma xewle presque moo fi jiitu ci lépp. Waaw. Tabaski yeeg gàmmu yeeg yëpp, tabarakallahu. Waaw. Ah, Sëriñ Bachir Abdul Qadir mi nekk porte-parole am, moom itam tabarakallahu. Ah, moom it taxawaayam ak waxam yu rafet yëpp ñu ngi koy jot. Waaye rek chaque chose en son temps. Bu waxtu jotee danañ jékki-jékki rek dégg ma ca Touba. Waaw. Ma wax Moustarchid yëpp ñu mobiliser wu fekk ma foofu, incha allah. Waaw. Bu ko defee rek ngeen baal ñu àq. Xëy na jikkoy tukulóor yi moo génn tey. Mais il le faut absolument. Waaw, dama demandé woon capitaine pour mu nekk chef de guerre. Waaw, man nag yor léegi ma yore Pentagone léegi. Waaw, ba boo ngeen xam ko incha allah. Waaw, bu ko defee rek nañu organiser sunu bopp te bàyyi xel sunu bopp, sutura Yàlla. Sunu mbokk bële mu ngi ma ciy wax wax yu am solo waay, Moustapha Ndoye bi yore parfumerie Al Mourchid, mu ma yónnee message bu am solo bi ñu jógee ci accueil bi. Wax na wax yu am solo te ma nga ca États-Unis. Waaw, foofa ca guddik tey gi ñoom it ñoo ngay gàmmu foofa, te mbokk murid yaak mbokk tijaan yee ñoo daje pour def gàmmu gi. Waaw, moom la ñu ñaan pour mu defal leen waxtaan wa. Waaw, tabarakallahu, ko defee rek ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Sëriñ Sidi Lamine Kunta, fa tabarakallahu, mook Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud, ah, seen kóllëre ak ñun, tabarakallahu, lu ñu xew la ñu ko moom. Sunu gan yi jóge bitim réew ak shérif bi nga xam ne moo jóge Côte d'Ivoire, tabarakallahu, ak reen bi ñoo tudde reenu Bignona, fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu moom itam, di nuyu itam Borom këram ak ñi mu àndal ñëpp, fa tabarakallahu. Xam naa capitaine moo daan ñëw Casamance, waaye cette fois-ci nag buy ñëwaat dina ma lonk indaale ma, ma ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, bu ko defee rek ñu ngi baalu àq ñëpp, kenn ku ci nekk seet li mu war a nangu lan la rek. Dégg naa sunu jigéen bale sax Kala Mbay keroog muy wax naan waa moom Moustapha li papaam daan def moom la deful, te papaam def daan def bu ñëwee Tiwaawoon day dajale soxna Umu ak soxna Zeynabu ndax ñooy ay magam. Daf may reeloo sax ni ñoom nag ñooy samay mag, man kon war naa bu ma ñëwee Tiwaawoon naa dem seeti leen ñu wax ma lu ma war a def. Ma ree rek. Xam ni sëñ Cheikh ba muy def loolu it dafa bëggoon kër gi jag, waaye ba mu ko wóoree ni kër gi manul jag la dellu ci ruqam, organiser boppam à sa manière, et puis c'est tout. Parce que moom itam xam na li muy def lan la. Waaw, te lam cay wax ak man ci ruq mën naa am du ko wax ci tant yi sax. Waaw, bu ko defee rek kon na nit ñi di teey rek, bañ di wax waxu mbedd ak bañ a wane ni ñoo ñu gën a xam dëgg gi, kenn nag gënuñoo xam dëgg yi. Waaw, maa ngi gis ministre de l'intérieur di ci artu tey ci waxtaanam ci cérémonie officielle bi, parce que dafa am ku fa waxe noo xam ni na mu waxe du noonu. Waaw, ma dégg mu di ko tontu nag. Waaw, ba tax na kon nag yëf yaa ngi noonu. Wolof mooy wax ne xamal looy wax mais bul xam luñ lay tontu. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee incha Allah. Ngeen bal ñu wax mais bu leen dramatiser dara, lu ñaaw amu fee, dëgg gu ñu war a wax rek moo fi nekk. Waaw, waaw, li ma wax xam naa ko sànq ba tey, yéen a ngi woy xilaas, mais xilaas lu ci Maodo wax, lu ci Maodo wax ba ñuy saaga Abu Lahab di bàyyi yonent bi, te mu ngi ci xilaas bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mu ngi ci xilaas bi, yéen a ngi koy jàng sànq ba tey. Waaw, ba tax na kon nag bu valable ci Maodo, ci ñun ñi la gën a valable. Waaw, kon baye boo rek ngeen xam ko noonu. Waaw. Aha, am mawridi, walay dëgg la. Waaw, wallaay dëgg la, wax na dëgg. Bi lay ci raddul maxaawi fi la bokk, wax na dëgg. Waaw, ndax nit ñi itam lii leen ragalloo dafay bari, lii leen tiital dafay bari, te nag kër gi kenn gënuñu ko xam. Waaw, ma di leen yëgal ni bu dee xawma nag xilaafa kër Maodo, loolu wóoruma, yéenay xam, mais xilaafa tariqa Cheikh mu ngi sama loxo. Waaw, Moussa Gueye tàccul. Ah waaw. Waaw, et puis c'est tout, et puis c'est tout. Moom capitaine xam na li may wax lan la. Waaw, xam na li may wax lan la. Waaw, moom laa yónni démb, mu ngi nii, mag mu baax yóbbante ci man ni ma ne leen ko góor gi dafa am yóbbante yu ma jox ni naa ko ko jox. Waaw, ma bëggoon mu fixé ma rendez-vous, moom capitaine mii lay yónni mu dem pour jëli góor ga. Waaw, waaw, lu tax na kon yooyu yëpp lu ci nekk bu waxtam jotee rek lu ñu leen war a wax ñu wax leen ko incha Allah. Bu ko defee rek ñu jàppe ko noonu.
Xam naa ni oustaz Cheikh moom itam mook Moussa Gueye ñoo yem foofu. Waaw, dafa ragal a ragal ba nga xam ni waaw. Waaye takkal takkal takkaatal tubéy ji rek. Waaw, delloo ko ci raddul maxaawi fi boobu mbokk mi wax rek. Waaw, bu ko defee rek changement yaa ngi ñëw, man maa leen ko wax, d'une manière ou d'une autre changement yaa ngi ñëw. Te des na tuuti dafay am ñu dem wuy ji seen borom. Man maa leen ko wax. Waaw, mag ma yónnee na ma ndaw, moo tax ñiy wax di kañ seeni wayjur nañu def tànk, parce que seen wayjur ba ñuy kañ, mag ma nee na ma ba mu demee bari sax ba léegi ma ngay wëraalu, amul benn kilifa bu mu jëm si ci yow ba nga nangu ko gestu ndax bêtises yi mu def. Waaw, ma ngay taxawaalu rek, ku mu jëm si ci yow nga rejeté ko. Waaw, moo tax ku yebu di teey rek. Waaw, bari na ku naan sama lii ak sama laa te xamuloo fu mu nekk actuellement, xamuloo ci lu mu nekk. Waaw, moo tax na ku yebu teey rek. Waaw, waxtu wu nekk danañ xam lu mu doon. Waaw, am na ku toog ci biir mbooloo mi, mu ngi fii, te yaakaar naa bu ma fenee dina ma wax ni ma fen ka. Ca gannaaw sëñ Cheikh la gis ci gént, sëñ Cheikh ni ko waxal Moustapha ni ko mu baal ma, ndax am na lu nga xam ni ni nga koy xamee boo nekkee fii du bokk ak ni nga koy xamee boo nekkee foofa. Waaw, mu wax ko ko ni ko bu ma sañoon nag tey duma ko sax jur. Waaw, damay topp ci gannaawam comme ñëpp rek, lu ma mën a jàpp ma jàpp ko. Waaw, ak yeneen wax yu gën a garaaw yooyu wax na ko. Waaw, moom Seyid Cheikh. Moo tax rek kon ku yebu sa xol di tàng, kooku sa affaire la. Loolu ba ko safi dem di liggéey du tey, billaay barke yonent bi. Waaw, la ma waxoon ni ma martaba bi ma liggéeyee tuuti tuuti la ko bu góor gi ëppee, moo tax ku ma tooñ daa xam. Waaw, moom soxna si moo ma ko wax, fekk ma ngi ko gis ndeysaan ma nga jël musóor ga takk ci ndigg li. Waaw, comme noonu ma gisoon gént googu ma fi nettali woon ci yaay takk ci ndigg li. Waaw, maa ngi gis bopp bu bejjaaw bi mu ngi def ay létt. Jigéen yu baax ya mu xamoon yëpp ñu ngi ko wër, ñoom soxna Khady Gueye bu Serigne Alioune Gueye, ñoom soxna Aïda Sall ak ñooñu ñëpp. Waaw, mu ngi ñaq tooy xepp. Waaw, di tiim benn cin di wëlbatee ko wëlbatiwaat, ci la waxe wax boobu ak ñaq ba tooy xepp. Waaw, waaye rek ma xam la mu bëgg a wax, ndax ñaari fan lañ ca teg rek la xew-xew. Waaw, moo tax rek nag fi mu ne ku yebu bañ a tooñ, ndax li daan pardonné nag jeex na. Fii ak un an lañ ma àppal ni képp kuy demander pardon na demander pardon fii ak un an. Ku ci demandé wul pardon fii ak un an bul xam looy xew. Et puis c'est tout. Ba tax na kon nag ma ko waaw, bu ko defee rek ah dal leen ñu wax seen gàmmu gi. Xam naa di ngeen ni gàmmu tey gi moom lu xew, mais c'est comme ça. Gëj naa génn wax ak yéen, waaye tey nag farata la laaj, moo tax il fallait ma wax ak yéen, ndax daf ci am njaboot yoo xam ne ñu ngi leen bëgg a nax di leen yóbbu ci leneen, ñu defe ne rek noonu la. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Amul kenn ku leen tànne nag, ma wax leen ko, ak lu mu ak nu mu mën a sant, kenn tànnewu leen. Man maa leen ko wax, man mi leen yar xam naa li ma wax. Waaw waaw waaw, bu wér. Bu ko defee ngeen bàyyi xel seen bopp noonu rek. Waaw, gis naa bërki démb ñuy wane réew du góor gi. C'est de la comédie, c'est de la comédie, parce que góor gi jóge na foofu bu yàgg.
Jóge na ca réewdu ba bu yàgg. Moo tax ku koy ñaanal ba nga toog fa nga doon jullee rek nga defal ko dog yónnee ko ko, mais jóge na foofu bu yàgg, ma wax leen ko. Waaw, waaw. Bu ko defee kon nag jarul yenn yi, ndax yëg naa ñu suul fa lu ne, suul nañu lu ne ca bàmmeel ba, ndax ni li ma waxoon ni góor gi nee na ma naa yëkkati bàmmeel ba pour yóbbu ko feneen, tax ñu mer, suul nañ fa lu ne, te luñ fa suul xam naa ko. Waaw, mais am na loo xam ne yooyu téyewu ko. Waaw, comme moom moo joxe ndigal bi, bu waxtu wa jotee danaa ko def incha allah. Bu ko defee rek kon ku ci defeti dog rek fa nga jullee, defal dog bi rek yónnee ko fu mu mën a nekk ci àdduna bi dana ko jot. Loolu rek moo am solo. Dégg ngeen ne leen waaw, waaw, waaw kay, waaw kay. Waaw, loolu baax na ndeysaan. Bu ko defee rek ñu gisee ko noonu. Ah, li ci des nag lañ naan la ëllëg la ci ëllëg rawule bët. Nañu organiser wu rek. Am na ñuy laaj affaire pure, mais ngeen déglu tuuti rek, des na tuuti dinañu wax li ñu ci xalaat. Maa ngi ciy jot courrier sax boo xam ne Cheikh Yum bindi na ma ko. Yooyu yëpp danañ ci toog waxtaan ci mag capitaine ak moom ak ñi ko seqal ñëpp incha allah. Ndax ñoom ñëpp nangu nañu ni parti bu fi gën a organisé bu PUR amul. Waaw, Ahmed Aïdara mu ngi leen koy wax ci émission yi moo mujj a def tout dernièrement. Waaw, ba tax na kon nag dafa am koo xam ne bu nee patt rek da ngay teey rek. Waaw, wut place ak yàkkamti yi jaru ko. Kenn ku ne li la Yàlla yéene bu jotee di nga ko jot incha allah. Waaw, bu ko defee ñu ngi gën a nuyu sunu mbokk waa Mauritanie, yaayu Mauritanie ak ñi mu àndal yëpp, ak yóbbante yi mu yóbbante yëpp ñu jox ko Alpha mu andi ko. Ñi ci des itam kenn ku ne la nga taxaw ci wàllu xew-xew bi. Ma ndaam suba Oustaz Cheikh dina ci ñëw tudd tur yëpp, kenn ku ne ak la nga sonn ak la nga def. Ñu sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen, gërëm waa organisation, gërëm itam responsable daayira bi yëpp, collège des pères, collège des mères, gërëm waa cellule féminine, gërëm itam waa sécurité, waaye gërëm itam sunu mbokk policiers yi ak sunu mbokk gendarme yi ak ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci escorte yi. Wa tabarakallahu, ñëpp ñu ngi leen di sant, di gërëm itam le ministre de l'intérieur, facilité yi nga xam ni defal nañ ko waa daayira bi ci liggéey bi, ñoom ñëpp ak ñi ci jàpp, ñi ci taxaw ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi sant ñëpp. Wa tabarakallahu, mais yooyu yëpp itam ma nga jógee ca fa mu war a jóge, te mooy Jomaay ci boppam. Waaw, wa tabarakallahu, yëg nañ ni insisté na pour ñëpp taxaw ni ñu war a taxawee pour jàppale ñu ci wàllu gàmmu gi. Moo tax na tabarakallahu ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm jaaykat yeeg ñëpp, kenn ku ne xam naa ndax nawet bi moo tax yëf yi sax na mu waroon deme demewu ko, waaye itam incha allah Yàlla mën na def sutura, xam ne bu dul tey dee ëllëg incha allah. Yal na Yàlla barkeel yëpp, yal na Yàlla def sutura ci yëpp, Yàlla musal ñëpp. Maa ngay gis mam xalifa bi nekk ci réseaux sociaux yi mu di ko wax, surtout di ñaan chauffeur yi pour que ñuy dawal ak sago, di daw ndànk bu ñuy ñëw, di daw ndànk bu ñuy dellu, ndax ay njaboot jaboor la ñu yor.
Fa tabarakallahu, bu ko defee yéen itam ngeen di jàng li ngeen war a jàng yépp, fa tabarakallah, ndax xeex bi dafa bare. Am na ñoo xam ne seen àdduna yëpp ci ñun ci xeex lañ ko jëmee. Waaw, mag mi moo leen doon wax, parce que xamul fii, mësuma gis ci écran rek la ma mës a gis ki muy yabal pour mu représenter ko, mu ngi ci sunu biir, ci biir mbooloo, te ci kanamam ca la waxe loola. Kooko ñëw jottali ma ko, mu ne ma am na seen benn maam buy sol manto bi tey sol lu ñuul li. Bi ñu ko seetee muy Sëriñ Babacar, mu ne ah, nañ ko wattu. Mu ne ndax gis naa ko mu rangale 47 nit di wax ni ñii rekk ñoo lëjal Moustapha. Ñoom ñëpp mu defee na leen moom sëñ Babacar ba noppi ni ma jaaral ci seen kaw nga dem. Waaw, waaw. Ba tax na kon nag, ah, ku tooñ itam di nga fa fekk borom manteau bu noir. Waaw, ku yeboo rekk tey te rekk ñuy ñaan Yàlla ñun ñëpp mën a dugg ci biir rekk, loo xam ne moo ñuy jariñ, jariñ ñuñ ko bokkal ñëpp, incha Allah. Bu ko defee kon nag, xam na oustaz Cheikh sax moo ma wàll soj tuuti, waaye ba tey baax na. Noonu daal la bëggoon ñu wax ko ci bu ñu paree ci njàng mi, ndax itam xëy na ñun duñ def meeting, waaye nag bu ñu waxee sunu dara ba noppi nag wax sunu farata. Waaw, ku muy déranger nag nga bal ñu àq. Masla bi jeex na. Ci gannaaw sax dem na ba xalaat pour def juboo kër gi. Yaakaar naa yéen a ngi toog, waxtaan na caagi yéen ba d'accordoon nañ ci. Ñun xale yi am lu ñu waxante sunu biir. Waaw, waaye itam dafa am ñu mu neexul. Waaw, am na ñoo xam ni kër gi juboo neexu leen, te kat ñàkk ak neex gi yépp Moustapha Sy rek moo leen déranger. Waaw, waaw, Moustapha Sy daal bu mu bokk, na ñëpp bokk nag, mais Moustapha Sy bu mu bokk. Mais c'est déjà trop tard, parce que bokk naa ba noppi. Waaw, waaw, bokk naa ba noppi, te fii ak tuuti ci kanam di ngeen xam li ma leen wax. Waaw, bu ko defee rek kon ngeen jàpp bu baax. Am na ñoo xam nag pare nañu, dañuy dem. Mag ñaa ngi leen di waajal pour ñu ñëw. Kooku moom na ngeen ko xamee noonu. Waaw, ndax di leen jaale rek ñi ñu fi am te ñu wujji seen borom, sunu baay yu baax yooyu le, góor gi Abdou Pen ak góor gi Moustapha Badiane ak góor gi Habib Gaye, wa tabarakallahu, ak responsable yi fi jógee yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ñu ximmee ji ca aljanna te ñuy yéegale leen ci barzaxu mag ñu baax ñi, incha allahu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, seen taxawaay kenn du ko xeeb, wa tabarakallahu. Seen njaboot yi ñu bàyyi it ña ngay góorgóorlu di def la ñu mën yëpp ci taxawaay, incha allah.